Sonkorisé bu metti, Alaaji Modou, moo am ca Kayar, boo xam ne ministre bu fort la woon ci jamono, tëjoon ñëpp, taxoon Sa Ndiogou mi daan tëri 8 heures, ah tëri loo ñu bare bare bare. Tey moom la ñu tëj ci ab ruq di ko sonkorisé te mënta yëngu. Aly Ngouille lañ koy woowee, ñu dem dellu si waat.
Corona ga, corona ga, lim ñu woon ci corona gi, waa ji ñii fi 18 heures duur nañu fi ñuy bëgg a dee. Ah, may leen ko de. Rek Aly Ngouille Ndiaye tax xaj.
Alaaji Modou, yow de, voilà, ñu noonu Alaaji Modou, voilà. Assane, gis nga ki nga xam ni mooy Aly Ngouille fa mu nekk. Gis naa sax Fallou Italiano doon def benn jàngat ci Sonko ni mu nekkee l'homme de l'année, ba indi ci mariage yeeg stade yeeg fu nekk, ni fu mu dem sonkorisé, kon na ci boole tefes yi. Ndax Ali lii ñu ko def nii, est-ce que nag wax dëgg Yàlla war nañ ko def? Ndax mbokk Sonko ñoo bokk fi mu toll nii fu ñu nekk, ñoo bokk nu ñuy gisee, bokk lu ñuy wax, bokk bëgg-bëgg, ndax dañoo jàpp ni lii fi ne ak caay-caay dafay war a jógee.
Waaw, non, waxul lii fi nekk ak caay la, moom bokku si yooyu de. Ñoom Sonko ñoo wax la, ndax moom lii fi nekk ñoo ko fi def.
Non, kay neen li fi nekk dafay war a jóge.
Waaw, moom daal di ñaan gaa yi rek ñu dugal yërmande, ndax man moom wax dëgg Yàlla nee naa ko bala ngaa bokk si élection yi dañ ñoo leeralal coronavirus bi, taxawaay bi nga xamante ni amee woon nga ko ci. Ndax coronavirus bi bari na si ñoo xamante ni tey jii bi mu fi jaaree si lañ jógee torox ba faaw, te xam naa ne pour ñu nekkaat fañ nekkoon duutu yomb, ndax seen société tëj na. Am na si ñoo xamante ni seeni jur, seeni nag, dañuy fekk seenu gétt ñu sàcc gétt gi yóbbu, te amuñu droit génn toppi nag yi. Te nag yi ñi koy sàcc ay oto la ñuy yor di dem, te kenn amutoon droit circuler. Pekkees gee di mbaraan am na fi ñoo xamante sàcc yi ay 22 heures lañ fa ñëw tekki seeni xar yóbbu, amuñu woon droit toppi xar ya, ba léegi gisaguñ seeni xar. Am ñoo xamante ni ay dëj am na ñoo xam ne yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp it li waraloon loolu mooy Aly Ngouille Ndiaye tëjoon dëkk bi. Léegi nag pour mu juboo gone yi, ma génn def discours, woote conférence de presse bu mag, leeral leen corona bis ba mu fa dukkee, bi ma président Macky Sall woowee, lii la ma waxoon, ma defee lii, texte yi lii la waxoon, leeral nit ñi lan moo nekkoon ci corona bi, li taxoon ma tëj marché yi, leeral lan ñu daal bañ gën a comprendre.
Mais li mu tëj marché yi mu tëjoon ak jàkkee jumaa yeeg yoon yi, ci loi la ko teg.
ñu mën a
Feebar moo dugg ci dëkk bi. Ñu jàpp ni feebar bi wàllante gi dafa gaaw, mu tëj dëkk.
Mais daa doxee woon boor moo tax.
Ci naka?
Si yu bëree bëri ñu am ko yooyu daal. Léegi na si waxtaan ak ndaw ñi te jéem a retiré ndànk candidat am, bu ko defee dem ànd jeeg Aly Ngouille, kii ànd jeeg Amadou Ba. Ndax fi mu nekk nii boo gisee lii nga xamante ni mi ngi am, ñii di sonkorisé, ñoom dañ koy xoole président Macky Sall, loolu doo nga tax ñu def ko ko. Comme que nag ñi ngi koy xoole président Macky Sall, ñoom ñëpp nañ booloo àndandoo doon benn candidat, ànd ak Amadou Ba. Bu ko defee ñu daal di dem, bu leen Yàlla mayee ndam ñoom ñu continuer, bu leen buñ jàkkaar xale yi xamal leen yéen a ñu doon yuuxoo, yéen a tax ma retiré, léegi nañ sa dem defanteeg ñoom. Waaye daal gis naa ni daal nii ma gisee nii ay mbiram, yaakaaruma ni dina neex la daal, te lii metti na lool ci xol, ndax nit ku toog wax dëgg Yàlla bëgg a wax, nit ñi di yuuxu keneen, di yuuxu keneen ba say nopp fàtt te neexu la. Wax dëgg Yàlla metti na lool. Ñi ngi koy massaw bu baax, di wax ni gars yi daal nañ doxal yërmande si sonkorisation yi, si ki nga xamante ni moo ñëw organiser mbiram. Wax dëgg Yàlla bu fekkee nar ngaa sonkoriser nga bàyyi. Bu dee nag ku bokk APR nga jàpp ni bokk na si li tax ñu tëj Sonko, su boobaa mën ngaa sonkoriser 5 minutes léegi, bàyyi ko mu wax li mu bëgg a wax.
5 minutes.
5 minutes.
Yow di ko am discours 15 minutes nga jox ñee 5. Assane mooy bandi dëgg dëgg. Jërëjëf.
Non, 5 doy na.
Sonkorisé 5 minutes rek.
Ayca, Ousmane Dramé nee na wax leen gars yi ñu abonné te partagé. Sallaaw gars yaa ngi abonné, xam naa gën leen ko fàttali rek. Bu ko defee ñiy suivre, ku ci abonné wul nga profité abonné. Émission bi Jomet la tudd, mi ngi am altine ba aljuma 11h jàpp midi, incha Allah. Alaaji, Noo gisee Ali liñ ko def de?
Waaw.
Xam de wax dëgg Yàlla naam Ali am naa lu ma ko mere woon ci corona ba ngir sama mbokk ma ca faatu woon te teguma ko bët ba léegi, waaye lii ñu ko def dem moom yërëm naa ko.
Waaw, mais yoon wee tëddee noonu nag. Waaw, parce que lii am, loo gis rek dafa am lu tax mu am. Waaw, li am nii pour man bon lii mooy yoon wi normal de.
Waaw.
Nii la war a demee. Parce que dafa am loo xamante ni Aly Ngouille du ñii ñoo ko def lii de.
Aly Ngouille Du ñii ñan?
Du ñii ñoo ko def. Lii ñu ko def, lii ñu ko def du ñii.
Du ñan?
Maanaam lii xew, ñu yuuxoo ko. Maanaam du ñii ñoo ko yuuxoolu. Du waa parti Pastef ñoo ko yuuxoolu, du kenn ko yuuxoolu. Ñi ko yuuxoolu mooy ñi tee Sonko ñoo ko yuuxoolu.
Ah d'accord.
Ñoo tax ñu yuuxu ko. Waaw, parce que tey jii bu Sonko doon dox di def ay kiyam kenn du leen yuuxu de. Moo tax ma ne la seen campagne nar naa metti lool sax. Bu fekkee ne Sonko ngi ci kaso bi. Campagne bu metti danañ ko campagne. Moom kañ di nga mujj ne teemaa toog. Wallaay campagne bu doy waar. C'est que ñii xamaguñu ba tey yëf yi nan la dem, dina gën a garaaw.
Ñu def porte à porte rek.
Waaw.
Mooy ñi amul doole, néew ji doole ji comme Ali ñoom ñii.
Lay ñoom Ban ànd ak état bu ñu demee ba ci élection yi dem nañ ba ci kii mbooloo muy xumb doo xam mbooloom lu mooti.
Mais bu dee ñi ànd ak état bi, ànd ak ay gendarme. Mais ñooñu dañuy am kaaraange, am na ñu ci am kaaraange gu dëgër.
Waaw.
Mais bu dee néew ji doole nga.
Attention, ful kenn mënu ko loolu. Moom kii bu doy waar la.
Néew ji doole.
Campagne bu doy waar lañ nar a campagne.
Mais Ali ni mu wéetee nii lan la?
Waaw, non.
Ali dafa wéet, dama gis nit ku wéet.
Waaw, mais Waaw, mais xam nga tey réalité bi am ci Sénégal gi rek moo fi ne de.
nit ku tumuranke.
Maanaam fépp fu ñu dem Ousmane Sonko leen fa ëpp doole, moo leen ëpp doole ci réew mi. Daf leen a ëpp doole ci réew mi. Teyit dañu jàpp ni ñii ñëpp ñi génn nag ñi ne ca parti ba ak ñëpp lenn li la. Ñoom ñii ñëpp xamuñ ni cinq candidats yëpp gars yi plus un lañ ko def. Lii lépp benn candidat la. Ñoom ñooy wax naan man maay diw bokkuma fee, kii naan man maay kii, mais ñoom ñëpp yëguñ ñi benn candidat rek lañ. Même militants yi rek ñoo leen mën a woteel. Ñi daan woteel Macky Sall képp moo leen mën a woteel. Keneen du leen woteel ku bees. Duñ ko am. Ñi daan woteel président Macky Sall képp dong moom la ñuy séddoo.
D'accord.
Waaw, léegi juróomi nit yi doon tibb ci garab gi ne man garab gi garabu niim la. Ba noppi bëgg ay mango kii ci. Sax garabu mango bi sax de niim ya fi daa nekk rek fa ne. Ñoom bu yeboo ñu xam ni amuñu leneen parce que ñoom wax.
Mais léegi bokkutul ci niim gi.
Waaw, non, mais ca niim ga la nekk.
Non, mais bokku ci.
Branche la rek bu génn ci niim.
Non, Alaaji bokkatu ci.
Loolu képp la, maanaam ci benn branche la rek.
Mais bokkatu
Mais lépp terewut garab gi moom niim la.
Mais nee na bokkatu ci.
Ah dégg garab gi weex na xaar.
Est-ce que duñ ko respecté kàddoom yooyu ba keroog ñuy gis mu nekk leneen?
Dégg nga li ko booyee di wax. Lan la booyee? Booy dañu ko wan ne ko fàttewuñ ne corona ga lim ñu wan. Déggoo leen booy yi, déggoo booy yi corona ga lim ñu wan.
Waaw.
Xam nga ñoom jàppuñ ni programme la bu benn gouvernement doon doxal. Léegi gis nga ko moom moo récolté li nga xamante ni moo xewoon lépp ci corona ba, Aly Ngouille ko récolté, moom lañ koy jël di ko sëf. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am de ci jamono ji.
D'accord.
En tout cas man su ma doon ñoom, bu ma génnee it du ma dem ay élection. Loolu mooy décision bi gënoon na sage.
Eh way Samba, pour
Aly Ngouille, non, c'est que waruñu woon a dem élection. Kaay ma wax la, c'est que ñoom xam nga bi ñu génnee lu ñu waroon def. Ali man su ma ko doon conseillé bi mu génnee bi président Macky Sall tànnee mu daal di wax ne demut. Non seulement du ma dem élection, danaa seet keneen koo xam ni bokk naa ak moom gis-gis, ma ne kooku laay jàppale. Mais man du man maay génn di kii.
Ba jëmmi jamono.
Bu ko defee boo tëbee élection bi, beneen élection bii ñëw, fekk defaru nga. Nga xam ni préparé nga quoi.
Ok.
Mais ñoom xam nañ ni ku ci nekk xam na ni mënut a gagner quand même. Ba noppi ñu wëlbatiku ne dañuy dem élection, loolu mooy tax nit ñi di xalaat ne ñii kii rek la ñuy liggéeyal, dañu tas nii rek, mais dañuy retrouver waat, dañu xalaat ni deuxième tour mën na am pour ñu retrouver waat ñoom ñooñu. Loolu la ñu kii tey jii bu fekkoonte ni dane man dew ma, génn naa, ñu ne ko ndax candidat, mu ne nekkuma candidat, mais ñi ngi préparé peut-être pour beneen kii. Mais dinañ xool ci kii yi après koo xam ni moom lañ bokkal gis-gis ñu jàppale ko. Loolu mooy décision bi gënoon a sage bi gën. Lii lépp du ko dal kon bu boobaa.
D'accord.
Parce que bu boobaa am na basam, Linguère mooy basam, mu defaraat basam, jéem a xoolaat defaruwaat.
Préparer.
D'accord.
Mais bu ñu yaakaaree ni fi mu toll nii, bu ñu leen teelee Sonko, ku ne mën naa jot ci nguur gi, ndax nañ seen bopp. Loolu erreur la, parce que ñoom loolu bi ñu koy def, dañu jàppoon ni Ousmane Sonko du paas bal bi mukk, waaye ba mu centré Diomaye Faye, war nañoo xam ni léegi ala kulli alin.
Waa léegi yow Yow noo jógee ci Ali ba dem ci Diomaye?
système bi jóge na. C'est pour wan la rek.
Ah déedéet déedéet, noonu parce que Assane nee na ma léegi ku comme bu génnee dama koy xëcc léegi lu yow léegi. Déedéet, yow noo jógee?
Dafa am, dama la expliqué, dama ne la ba ñu génnee, bu ñu teel ma Sonko.
Lu muy wut ca Diomaye? Lu muy wut ca Diomaye?
Déglu woo xanaa?
Antoine war na see
Xanaa déglu.
Antoine bàyyi ko rek.
Mais Antoine war naa tiit si lii de moom it ëllëgam.
Ah.
Antoine mi fi jiite woon moom ministre de
Ah,
Non, Antoine moom fi mu doon nii silencieux la maye.
Silencieux, waaye ëllëg du soxlaatu dara, day continuer silencieux ba kañ? Lii kay moom li Hélas wax rek, il faut reculer pour mieux sauter, dañoo war na reculer rek.
Antoine daal nee na
Waruñu woon a dem élection quand même.
Ba leneen am ñu doog a ñëw.
Ok.